Te dina intéressé Pape Moussa Sow bu baax. Oui Khadim. Ba tey référence la woote woon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la. Ñu ngi ci guddi gàmmu, su ma ko mënee waxee noonu, ci bés yi nga xamante ni moom la ñu nar a fàttaliku ci kër yu bëri ci réew mi. Ginnaaw bi mu ko waxee ak doxin bi, comme ni ko Omar rappelé sànq, yenn ci ay similitudes yow booy relever ci Ousmane Sonko bi nga ko waxee ak léegi ci doxinam, lan la?
Xam nga nit bu joxañee amee ko mu joxañ ni mooy référence am. Soo bëggee dégg wax bi, d'abord da ngay xool ki mu joxañ mooy kan ba pare.
Mooy kan?
Xam nga, saa ko dégg ci biir ay waxam mu naan nit ñi da nga leen di joxoñ weer wi, la ñu xool weer wi, mais baaraam bi la ñuy xool. Moo tax léeg-léeg gestes yi muy teg wala yi muy posé, ñu bare bari duñ ko comprendre. Mais bari na yi muy posé yoo xam ni soo delloo tuuti ci siira, soit yonent bi jaar na fa wala kenn ci xalifaam yi jaar na fa. Xam nga, bi ma ci njëkk a seppi mooy kaawu Azer.
Kaawu Azer.
Azer, xam nga Seydina Omar dafa amoon ay pas mal de gouverneurs yi mu sampoon ci ay dëkk, mais danaan def tournée. Léeg-léeg mu ñëw ci dëkk, day teg gouverneur bi, teg waa dëkk bi. Du laaj gouverneur bi de, waa dëkk bi la laaj: kii ni mu leen di jiitee, lu ngeen ci gis, ban xalaat ngeen ci am? Mës na dem ci benn dëkk laajte, am ko ni kii di li ma naqari ci moom mooy day naajee xëy. Waaw, waa ji day naajee xëy, loolu moo ko naqari. Keneen jóg li moom li ko naqari ci waa ji mooy guddi ak li mu jiite ci dëkk bi yëpp ni mu bare, maanaam bu xësee ba 22 heures xësee ba jot, dootu am accès ci moom. Boo ñëwee këram di fëgg sax lu ubbil. Am keneen ku jóg ni li ma naqari suñu njiit gi mooy léeg-léeg dañuy toog en pleine réunion, mu ñëw jékki-jékki ni daal xam. Ñett yi moo leen naqari, parce que nga am njiit boo xam ne du teel a xëy, su guddee boo amee urgence doo ko jot. Beneen bi nga toog en pleine séance, léeg-léeg sañu am ay gan yu jóge feneen, ñu war leen a dalal, muy daanu ci biir nit ñi. Omar na dafa am maandu bu mu doon doxal, mooy day laaj waa ji ne ko ñii lañ wax, loo ci xam? Seen kanam waa ji ni bi ci jiitu, li tax may naajee xëy, sama yaay man dong la am, te liñ may fay ci salaire ci alalu bayti maal ji mun ma cee jël ko may liggéeyal. Kon heure bu ma xëyee fajar, maa koy lakkal mburu ban, defaral ko li muy lekk ci journée bi yëpp, ma tegal ko ko, soo ko mën a xëy, nga xam ne heure bu soxlaa lu mu lekk dina am lu mu lekk, ndax moom dong lay bàyyi ci kër gi, loolu tax may naajee xëy. Waa dëkk bi nangul ko ko. Deuxième kii bi mooy lu tax guddi ku la fëgg doo ko mën a ubbi. Ma ne Omar, dëgg la, maa ngi liggéeyal waa dëkk bi, mais journée bi heure fu ma jullee, même julli farata, su ma sëlmalee dama am sax temps wu baaxiyaat saalihaat, damay sëlmal rek jóg. Au moins temps wu sax naafi la ñaar raak, damay sëlmal rek jóg delluwaat ci liggéey bi. Su ma jullee gée nag ba toppatoo sama yaay ba mu tëdd, ci laay mën di naafi la. Moo tax su may naafi la duñ ma fëggee du ma mën a ubbi. Looloo tax, mais terewul guddi gu jot am naa ko may délégué koo xam ne li jëm ci mbiru dëkk bi, ku ci soxla dara mën ngaa dem ci moom. Ñetteel bi tax muy daanu xam na ci biir nit ñi, mu ne Omar, léeg-léeg su ma toogee nit ñi wër ma, ñuy waxtaane lu jëm ci dëkk bi, ku ci nekk di wax la la naqari, ma xam ne nii may toogee di réunion ak ñoom, bu ëllëgee noonu laay wéete ak Yàlla mu ma koy laaj. Moo tax damay tiit ba damay xam. Omar de kon bàyyi leen jàmbur, mun leen am njiit bu gën kii. Ousmane Sonko dañoo yëkkati dossier ASER, moo toog ci waxtaan ak Jean Michel Sène, ne ko lii ñuy wax loo ci xam? Jean Michel ne ko damaa fekk dossier bu ñu signé ay décaissement ba pare, ñu constaté ci ay surfacturation. Poto boo war a jël 320 et quelques mille, ñu facturé ñu ko 1 million et quelque, mu nekk gàbbu 700 et quelques mille. Soit dañu doon rembourser suñu xaalis, wala ñu xool nañ ko dugalaate ci projet bi. Ma ne comme ni dañoo soxla ñu taal ay village, kon nañ ko dugalaat ci projet bi. Ci noonu laa def sax ba fexe ba taal yeneen 300 villages yoo xam ne bokkuñu woon ci projet bi. Mu dem Grand Théâtre, jàpp ci loxo Jean Michel ni ko kaay, li ngay liggéey baax na, continuer. Xam mooy lan? Soo jëlee nit sa confiance teg ko ci nit, da nga koy dooleel. Bu njëkkoon am na njiit yoo xam bu doon ñoom, bu juree coow politique da leen jaral tayle seen collaborateur. Parce que nag ak loo mën a wax, boo jiitee dara nga jël ay nit tabb leen, lu ñu def dalay engagé sa responsabilité yow. Mais soo gisee ni mu waxee, nga xam ne dossier bi, man depuis jour boobu laa xam ne dossier bi liñ ci wax dara amu ci. Parce que nag Ousmane Sonko nag, ñi ko fréquenté nga jot a toog ak ñoom, mën nga koo saaga du mer, mën nga koo xas du mer. Lenn ngay tax muy mer mooy nga laal alalu askan wi.
Boo seetloo li muy mer yëpp ak di coow mooy alal ji ngay laal wala nga laal ay ñoñom militant bi, ñaari moo koy merloo. Te boo jàngee laxat jaakum,
Waaw.
wala nga jàng Muhammadu Rasulullah allazi maa shidda alal kufaari ruhamaaw baynahum rukka an, maanaam ci ay ñoñom dafa am leer gu mat sëkk bu muy doxal, mais bu dajee koo xam ne noonu li muy def la, da lay wan safara gu mat sëkk.
Sallallahu alayhi wa sallam. Baynahum.
Mooy waral boo ko gisee ci biir militant yi day kaf di ree, mais bu jàmmaloo ak gaa yi jotee, Ousmane Sonko bu pànk ngay gis. Ba ñu ko miin sax dañ naan ñoom bu taxee sur scène di wax discours politique duñ ko xàmmee.
Duñ ko xàmmee.
Parce que ñamay waxal loolu la laaj. Te dafa doon affaire yuy sew yoo xam da nga koy kii. Beneen bi ci des mooy dëggu bi. Nit ko transparent. Te nag seede bi may ci jël mooy tax nit ñi war a xam ne dëgg la. Xam nga kan moo ko njëkk a seedeel? Barthélémy Dias. Ba mu naan Ousmane Sonko est un homme entier. Il n'est pas comme ñun. Ñun on est politique. Dégg nga wax bi? Est-ce que nit ñi dégg nañ ko? Mooy kii li mu gëm lay def, li mu gëm la, ñun on est dans des calculs.
Dafa authentique quoi.
Waaw, jour loolu la wax nit ñi. Mooy waral Ousmane Sonko bi wax dootoo xàmme ndax chef de parti bay wax, doo xàmme ndax PM bi mooy wax, doo xam ndax, parce que li nekk ci moom lay génne teg ko ci kaw taabal ci. Mun na nekk rek atout comme yenn saa mun na nekk inconvénient. Li ci des nag mooy nañ xam ne kon l'essentiel njiit bi ñu am, li ci moom la ñuy wax. Njiit daan nga defar discours boo xam ne da ngay am say cinq conseillers, ñii ay conseillers en communication lañ, kii benn juriste lay doon, kii mooy doon lii ñu ñoo teg. Léeg-léeg sax benn Pa Moussa moo ñu ne la non mootel di ko moo bi boo ko waxee day ëpp, maanaam di defar texte ba texte ba dootul mujj nekk dëgg. Ñu ñoo tegal la ko nga liir dem. Moo waral Abdoulaye daan na ñëw def discours ba ci bu teg discours bi ne toog wax. Te boo seetloo la muy wax sans discours, moom la nit ñi gën a capté parce que loolooy dëgg.
Waaw.
Te loolu dañ koy soxla ñun. Bi ci des, yaa ngi wax foofu exil sànq.
Waaw.
Exil bi njëkk am fan la? Éthiopie. Te pourtant kam leen yebal du jullit, Najaasi. Xam tax mu yebal leen fa? Dañuy naj ka fa nekk de buur bu maandu la.
Maandu la.
Kon ça veut dire que ni xoolatul appartenance religieuse waa ji.
Waay.
Jikko jee tax mun leen dem leen foofu, bu ngeen fa demee comme maandu dina leen làq. Te moo ne pourtant noor yi defoon nañ délégation jiitu fa pour yàq xelu buur, mais buur dañ leen bàyyi leen ba ñëm a déglu leen. Mais ki leen fa yebal ñu dem fa, donte ni nag lu mu def ci directive Yàlla la jóge, mais koo xam ne la mu daan defe di wax yëpp Yàlla taxaw na carrément ne kii lu mu wax maa ko wax, def ko référence doo jum. Léegi nag entre nga joxañ ko ni mooy sama référence ak nga mën ko appliquer selon contexte bi ñu nekk ñun. Pape Moussa wax na ko léegi, ñun amuñu loi yoo xam ne dina la permettre nga def yenn yi, comme ko àndul ak yow nga yëkkati jaasi xeex ak moom, loolu jeex na. Mais ci cadre démarche bi, yeneen bi chef d'état la woon di mener ay campagne. Xanaa moo am na ñu tuubloo ñoo xam ne xeexul ak yow, saagawu la, dafa am nu mu jëflante ak yow moo tax nga adhéré. Ba ca ka duggoon ci jàkka ji di fa saw.
Bu leen ko dóor.
Bu seetaanoon dañ koy faat. Dana ko bàyyil ba mu saw ba pare, mu may ko ndox mu wisu ba pare, mu ne ko fii pour jaamu Yàlla la. Bu rëgee boo tur ndox nga dem fee, am na fa am fa lañ fa defar pour tur ndox. Waa ji xam ne nag kii mooy waa ji tub dugg. Pourtant bu bàyyil ñu dóor ko da ngay ñàkk benn nit. Am déet? Ak yeneen ak yeneen, ba ci waa ji doon tur mbalit buntu këram. Moo tax léeg-léeg foofu patriote tamit il faut ñu am ci compréhension.
Mooy
Mooy que ne nit du caaga ne démb ànduloon yow bi ngay xeex. Mais bu dee ko maandu la, xam-xamam réew mun na koo jariñoo, nañ ko bàyyi ñu jariñoo li xam-xamam. Parce que yonent bi jamono ji muy gàddaayloo ay gaaw, bu doon day seet musulman bu ne ci àdduna bi, amaan du ko am, ndax boobu diine ji génnagul Màkka. Am déet? Mais dafa toog xool, mu ni dëkk sàngam am na buur bu maandu bu fa nekk, ba muy dégg ay waxam, dem leen fa, dina leen faat. Est-ce que day wax bi? Beneen bi ñu ci war a jàngee nag mooy léeg-léeg bu nit bokkee ci biir li ñaan projet bi ba pare nga jékki-jékki dégg ko muy sànni xeer. Am na ñuy jege benn affaire nga yaakaar ne ci lañ bokk, mais bokkuñu ci. Day feeñ ci actualité politique bu Sénégal. Abu Lahab papa la ci yonent bi, mook Abdullah mi jur yonent bi ñoo bokk ndey ak baay. Pourtant bi yonent bi di woote, ba ci ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom, dañoo ñëw ci moom ne ko woote bi de wooteel ñëpp, mais Abu Lahab mi jarul nga koy woo ndax dalaa bañ ba ñëpp xam ko, te pourtant mbokkam la. Ça veut dire que affaire yi di nga gis ko dugg ci biir ñi ñaan ci digg ñànk tamit nga naan ci la bokk, fekk na yow bu toogee diir déggul poste, remaniement bi yeex na, direction yi gars yi joxe nañ ko, agence yi joxe nañ ko rek, jikko yi génn.
Maa la ko wax.
Non, ku nekk lii la tax a jóg. Yonent bi nit daan na génn àdduna mu di ko bëgg a jullee ji, ñu yëgal ko ni ko kii naafiq la, te pourtant ko daan dem xare la. Est-ce que xam nga nit dee na ci xare, yonent bi toog ni ma nga safara, ñu ne ko ah yow yaa noon jihaad bi ku ci dee àjjana nga jëm, mu ne déedéet, kii naafiq la woon, waaye dañ ko da doon xeex di camoufler far ñu jam ko, Mu tëdd nàcc nàcc ba bari, jaasi ji bi mu yoroon moom moo nekkoon ci wetam, mu faf jekkali boppam, daa xaru. Xam ay comprendre wax ji. Maanaam projet léeg-léeg di nga ko yëkkati, comme li Ousmane Sonko yëkkati, dina bari ñu ci dugg. Mais am na loo xam buy dox dañu toll benn instant lañ ñaan yëlbu.
Day yëlbu.
Su yëlbu am na ñuy wat. Mooy képp koo xam ne poste la tax a jóg, doo mën mënoo muñ 16 mois. Gis nga bu remaniement amaatee, di nga déggaat ñeneen ñu wadd, ndax dina am na ko toog fi ne ni jàpp na ne bu remaniement amee da war naa mën a dugg ndax jot na. Te du dugg. Da ngay dégg mu bàyyi. Moo tax nga engagement yi mel ni su ko Ousmane, ku mel ni Ousmane Sonko, li tax muy sonn mooy degré d'engagement bi mu ci am. Compagnon yëpp duñ ko am. Wax mu nag ñëpp du ñëpp. Man toog naa kilifa mu ne toll na ay jamono Pastef ñi ko ngànk ñëpp matuñu neuf. Mu ne neuf yi benn jigéen moo ci raxoon, muy Maimouna Dièye.
Maimouna Dièye.
Moo ci raxoon comme jigéen, parce que nee na dañoo toog 2016, Ousmane Sonko wax leen ni leen liñ bëgg ci réew mi pour daane système yi, bu ñu ko bëggee am foog ñu song leen. Ñëpp d'accord. Mu ne nag waaye ku ragal na nga bàyyi, koo xam ne da ngay sóoraale sa carrière na nga bàyyi, ku ragal kaso na nga bàyyi, ku ragal a dee na nga bàyyi, ndax yëpp xaj na ci. Prochain réunion ba neuf personnes ñoo ñëw, benn jigéen. Moo tax léeg-léeg soo gisee affaire kii Pape Mamadou Seck bi, ñu ko ciy sànni xeer, da ngay wax ne dafa bari ñoo xam ñu ngi ci biir bagage yi, mais léeg-léeg dañ dul taxaw tuuti arrière. Te koo xam ne ba waa ji toogee ni dee xaj na ci, ñu wooteaat réunion mu ñëw, da nga war a bàyyi xel boobu jamono yow mi koy toog fi tey di ko sànni xeer, instant yi fan nga nekk. Pastef ci biir salle la juddoo. Rare personne, ay Waly Diouf Bodiang, ay Birame Souleye Diop, ay El Malick Ndiaye, ainsi de suite, ñooñu fa nekkoon, benn jigéen moo leen raxoon. C'est pas pour rien seen premier gouvernement ñu jox ko li ñu ko jox. Mais li ñu ko jox xaalis dafa délicat, surtout nga ñëw ci nguur buy wootee jub jubul jubbanti. Ça veut dire que ni gis nga ñii fi nekk, am na lu jig ñee mais du leen jig ñoom. Mais am na loo xam yaa ko woote. Xam Macky Sall lu mu doon wax bi ñu toog a yoonu yokkute. Mais ñi dañoo ñëw rek ni jub jubal jubbanti. Ça veut dire que li ñuy njëkk a woote ci rupture mooy alalu askan wi. Mais li buñ ko nee dañ la jox enveloppe sàngam pour nga dàmp ay nit, mais dafa am ay critères yi muy teg. Di nga gis nit xam ni carrément kii victime la, mais papier ngay xaar. Li ñu tuddee certificat d'hérédité.
Naqaree am.
Bokk Pape Moussa ay yi nekk ca ak tribunal bokk na ci kii di gën a naqaree am ci réew mi, parce que dafa délicat, parce que léeg-léeg day am yoo xam ne day laalaale affaire miraas. Yépp a ngi ci. Nit bu génnee àdduna, bala ngaa jóg naan da ngay dàmp doomam, foog am kayit gu firndeel doom yi la fi bàyyi. Fii la yem, amul keneen ko ci dolleeku. Mais soo ñëwee rek ñun la ah moom de kër gi la dëkk, moo jur ñetti ñi, nga dàmp ñooñu wane ginnaaw, ëllëg sa keneen ñëw ne moo jur sama doom, foo jëm? Maanaam yooyu dafa dam ndànk-ndànk. Te nag il faut ñu leeral de 5 milliards yi ñu voté woon ca assemblée dañ koy dàmpee gars yi may mun a jee jotagu ci de. Est-ce que xam nañ ko? Nii nii ak les moyens du ministère lay dàmpee yenn yi en attendant lee di débloqué wu, parce que da ci am ay cas yoo xam ne mënta xaar. Bi ci des, bala ngaa jóg di dal ci kawam naan Pape Mamadou Seck dañ ko assisté wul, mais est-ce que doo dem jigee famille Pape Mamadou Seck laaj leen ndax est-ce que ñi ngi ko doon assisté wala déet? Te nit ñi foog ñu rendre compte benn affaire, Omar. Assisté nit ak bakken jotewuñ dara. Évacué nañ fi nit États-Unis, ñu tàggee ko après. Waa ji bu ñu ko assisté wul loon du tuddee Ousmane Sonko doom. Am na nga dégg naan non, bàyyi ba mu faatu nga dem di ko jaale ji, mais daan na fa dem de. Ousmane Sonko bi mu mujjee gisante moom yàggul Daaru Musi. Ba pare nag waa ji dañ ko yenn lu diis, ba pare bëgg mu am jot. Mooy li sëñ Mansour doon wax ci jigéen. Nee na jigéen li mu bëgg boo ko toppee, soit ci kaso bi nga jëm baa nga jëli fi jàmbur. Mooy day bëgg doo jóg ci wetam te soxla bu mu am nga faj ko.
Loolu mënul nekk moom.
Moo dal ñu baree bari ci Ousmane Sonko. Dañuy bëgg mu am jot na nga ko amee woon. Di def sortie intempestivement. Ba pare yenu li mu yenu.
Mënul nekk.
Mënta nekk. Léeg-léeg nga dégg nit dal ci kaw benn DG, diw léegi dama ko yow duma ko jot, duma ko jël, nangam nangam. Mais attends, waa ji ba ngeen di opposé muy naan ataaya sa place wala ngeen di waxtaan guddeeg bëccëg, daa mën a bokk ak mu yor ay responsabilité. Te man xam naa ci ñoo xam ne 22 heures da leen di fekk seen bureau.
Ak boo ko wooyee loo koy doyee?
Waaw, xam man toog naa fi classe gars yi ci la moo tax du dem ci plateau yi.
Ndax farata nga koy doyee wala leneen
Am na ku ma jot a toogal, man ma jàmbaar. Man ma dem 23 heures laa wàcc, 7 heures fekkaat na ma ci bureau ba. Kooku du dem plateau, wala bu fay dem tamit du bari.
Du bari.
Leen nag la ñu ni dimbale boobu dañ ko ci ñambaas. Bu fekkente ni amoo jot di communiquer ci li ngay liggéey, mais wax dëgg yàlla ubbil convention yi nga signé ko.
Ñu communiquer.
Da ngay liggéey presse ba nga signé. Ñu waxal la te it nag ñu xool fa ñuy signé seen convention yi.
Communication bi sax ci liggéey bi la.
Omar.
Régime bi fi nekk, malgré sacrifice yi, malgré défi yi ni mu réyee, ñëpp xam nañ ne am na ay organes de presse yu fi nekk yoo xam ne ànduñu ak ñoom. Ba buñ defee lu baax sax duñ ko bind, duñ ci wax. Ñu ngi guetter moindre faille. Man au port am naa fa un contact boo xam ne nee na am na journaliste yi dañuy xëy dafa dem di épier, di laaj ay nit pour mën a xam lu ñuy bind pour yàqal Waly Diouf Bodiang. Nit na boo yeggee foofu, sa kilifa taxaw carrément ni diw mii daf may xeex, te ku ma xeex ma xeex la. Nga xëy jaar ci suuf di signé mu ay convention, fan la tegu? Question nag laay posé.
Mooy?
Convention LONASE ak GFM bi may dégg, dëgg la wala du dëgg?
LONASE ak GFM.
GFM dañoo signé convention à hauteur de 100 millions.
100 millions.
Waaw.
100 millions.
Convention boobu moom diis na di.
Ah, question bu ñu war a posé la.
100 millions.
Groupe Futurs Médias ak LONASE. Bu dee dañoo signé Toussaint Manga, bu dee dafa signé convention ak GFM, bëggoon naa man mii en tant que patriote mu leeral ma le pourquoi. Nee ma nag amul droit signé ak GFM de, GFM groupe la.
Mais 100 millions la bëri di.
Mais nag ci yan base la?
C'est ça.
Bu dee convention bi am na, bëggoon naa mu leeralal ñu ko. Ci yan base la tamit, bëggoon naa mu leeral ñu ko. C'est le citoyen sénégalais qui demande à un DG bu yor benn société nationale. Parce que am na loo xam ne
Man mii sax dina xoolaat.
Question.
Comprendre.
Mooy li ñuy voté sax, droit à l'information.
Waaw, voté nañ ko.
Accès à l'information.
Mais promulgué guñ ko, waaw.
Léegi information bi may laaj Toussaint.
Foog ñu dem promulgation.
Toussaint Manga leeralal ñu lii bi ci des mooy.
Ñu jàllale ko journal officiel.
Bi ci des ma daanelee ko ci Ousmane Sonko ak li mu ne day rey yonent bi. Gis nga say proches collaborateurs, c'est pas pour rien yonent bi Seydina Omar bi muy tuub si am na ñu fi fekk.
Oui.
Mooy 40e personne bi fi ko yonent bi tegoon, tegu fa 39 yi. Demoon na ba naan yonent bi dana am sama ginnaaw, Omar lay doon. Pour wax gars yi que ni mën nga nekk militant de première heure, am militant dernière heure bu la gën a déterminé.
C'est
Lépp ci pas-pas.
Moo tax parce que da ngay dégg booy naan démb maa fi nekkoon, maa xeexoon. Am na saaba yoo xam ne fekkewuñu yenn xarit te kenn gënu leen a gëm. Tamit dañ ko bàyyi xel.
Ñu bàyyi xel loolu.
Pour loo xam li tax may wax loolu.
Am na ci ñoo xam ne sax rey nañ ay jullit. Khalid ibn Walid. Rey nañ ay jullit. Waaye mujjoon nañ taxaw nekk jaasi lislaam bu mat sëkk.
Non, gis nga.
Dafa def gouverneur sax.
Waaw, mu ngoog.
Wax la dara. Xam nga tax Omar yonent bi fonk Omar bi muy ñëw dañu doon laaxatu di jàng, di laaxatu di bind. Mu egsi. Première question bi dañu ko: lii ñu nekk xanaa darul dëgg?
Xanaa di ñëw nekk
Waaw, vraiment.
Mu ne ko lu tax? Mu ne ko ah, yow ñi ci biti neem néewuñu ci dëgg, ña nga ca Ñun lu ñuy laaxatu mu naa mu ne Bilaal kaay, mu ñëw, mu ne ko kaay, jour la Bilaal njëkk a nodd ci Kaaba.
ñu koy fësal, waaw. Maa la ko wax.
Mu ne ko taxawal nodd ba kenn laal la. Maanaam kon diine ji ñu ngi koy woote bi Omar a ko génne ci biti. Wa bi nabi aslamal faaruqu summa bihi.
Jërëjëf.
Kaana xuruj masjid doxal doxal.
Jërëjëf Pape Moussa.
Am na solo.
Mu génnee dafa fekk ak actualité, parce que li ñuy waxtaan dañ koy dëppaleeg actualité bi. Ñuy wax ni ci victime yi. Li tooyal seen xol jamono ji mooy Pape Mamadou Seck mi génn àddina. Ñu gis si ñu bëri tàmbali di agité wu. Ah, dégg nga sax ñiy demandé sax justice pour les détenus. Tey ñu ngi doon daje pour ëllëg incha Allah dañu war a marche, donte nag jotaay bi xaw na am quelques soucis ci ñàkk déggoo. Oui, justice dafa amoon solo ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci àtte. Boo ko méngalee Ousmane Sonko, événement am yegg si au pouvoir, war a def reddition des comptes, war a aussi ñu topp ñu jàpp ni seen loxo génnul ci ñi ñu jot a faat, loolu yëpp.